Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soppe yi waa daara ji, ñëwaat nañu ak yéen ci sunu jotaayu Laxdari yu muy 34e leçon fa tabarakallahu. Te mooy wa man takallama, képp ku wax, saahiyan, mbir mi muy aji juum ci julli gi, sajada, na sujoot, baada salaami, gannaaw sëlmal ga. Yaa ngi julli, ñu woola nga ni naam, mais dangaa juum. Gisoo nangam, nga ni déedéet, fekk dangaa juum. Yaa ngi julli, su boobaa boo sëlmalee sujoodal baada salaam, mooy après sëlmal gi. Noonu lañ koy réparé. Wa man sallama, ku sëlmal, min rakatay ni, ci ñaari rakkaa, saahiyan, mbir mi muy aji jamuj, muy da ko fàtte, sajada, na sujood, baada salaami, gannaaw sëlmal gi. Moom itam danga waroon a julli ñeenti rakkaa, nga am ñaar rek sëlmal, ne ye man moom war ma woon sëlmal fii di jógal mottali ñaar rakkaa yi des. Boo paree nga daal di sujjoot baada salaam. Te mooy da ngay sëlmal ba pare sujjoodaat ñaari sujjoot, taayawaat encore sëlmal, mooy baada salaam. Wa man zaada, ku dolli, fi salaati, ci julli gi, rakaatan, benn rakkaa, aw rakaatayni, wala ñaari rakkaa, sajada, na sujjoot, baada salaami, gannaaw sëlmal. Moom tamit boo yokkee ci julli gi tamit da ngay sujjoot baada salaam. Wa man zaada, ku dolli, fi salaati, ci julli gi, mislaha, lu tolloog moom nag, su boobaa batalat, yàqu na. Waaw, ku yokk ci julli lu tolloog julli ga moom julli ga yàqu. Soo waroon a julli ñaar, julli ñeent, yàqu na. Soo waroon a julli ñeent, julli juróom-ñett, yàqu na. Soo waroon a julli ñett comme timis, julli juróom-benn, julli ga yàqu. Wa man shakka, ku sikki sàkka, fii kamaali salaatihi, ci matuk julleem, ataa, na indi, bi ma shakka fiihi, ca la muy sikki sàkka. Wa shakku fi nuqsaani, nee na sikki sàkka ci wàññi nag, na ko indi su boobaa, litu xaqiqahu, ngir mu dëggal ko. Litu xaqiqahu, ngir mu dëggal ko ne dafa wàññi, na indi kon la muy sikki sàkk ne da ko wàññi. Su paree mu sujjoot baada salaam. Moo tax mu ne fa man shakka, ku sikki sàkka, fii rakatin, ci benn rakka, aw sajdatin, wala benn sujjoot, ataa biha, na ko indi, wa sajada, mu sujjoot, baada salaami, gannaaw sëlmal. Yaa ngi sikk sàkka bàyyi nga benn rakka, wala yaa ngi sikk sàkka bàyyi nga benn sujjoot, indi ko. Soo paree boo sëlmalee nga sujjoot baada salaam. Wa in shakka, bu sikk sàkka, fi salaami, ci sëlmal gi nag, sallama, na sëlmal, in kaana qariban, ndem jege na. Waaw, nee nga man taaye naa de, waaye est-ce que nee naa asalaamaaleykum sëlmal naa? Kon sëlmalal ci saasi bu jegee. Wala sujuuda alayhi, su boobaa doo ci sujootante. Wa in taala, bu yàggee nag, jóg nga fa nga doon julle, sa xel dem ca, batalat, yàqu na, salaatuhu, julleem ga. Wal mu waswisu, kiy jiixi jaaxa, yatruku, day bàyyi, al waswasata, jiixi jaaxa ga, min qalbi, ci xolam rek, ndax feebar la. Wala yaati, du indi, bi ma shakka fii, ca la muy sikki sàkka. Walakin, waaye, yasjudu, day sujjoot, baada salaam yi, ginnaaw sëlmal ga, sawaun shakka, moo xam dafay sikki sàkka, fii ziyaadatin, ci ndollent, aw nuqsaanin, wala ci wàññi. Waaw, képp koo xamante ne ni daal problème mooy fu mu jullee ba sëlmal rek day sikki sàkka ne mat naag matul, nay def saay wu sël julleetee ba sëlmal, tabaarakallaahu, mu sujjoot baada salaam fa tabaarakallaahu, pour réparer jiixi jaaxa googu nga xam ni dina ko dal ci xolam fa tabaarakallah. Kon mën nañoo yeew foofu ba del siwaat ak jàmm incha allah. Seen mbokk daara bu ñëwaatee ci benn masala ci xunuut. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.